Asalaamaaleykum soxna Ngoné, ñu lay nuyu di la ziar, di nuyu sunu frère ak sunu sœur yi nga xam ne ñoom ñoo teew ci plateau bi. Di jégalu tamit ci retard bi tuuti. Embouteillage ko waral rek ak Kër Massar aussi tamit xaw a sore fii quoi.
Dëgg la.
Bon, su weesoo loolu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu di ñaan rek émission bi vraiment njëriñ bi ñu ciy séntu ñun ñëpp ñu am ko ci.
D'accord, xam ne yow da ngay doog a ñëw te comme laaj bi ma lay laaj laajoon naa ko sa naataangoo yi, dañuy enchaîner directement ci yow. Bokk nga ci détenu yi nga xam ne récemment la ñu génn. Nga dellu si waat ci sa arrestation ak lan la doon toppee.
Waaw, bon, man ñi ngi ma arrêté le 18. Boo xoolee juste après Tabaski bi la. Bon, gendarme yi comme d'habitude ñoom souvent, comme ni ko frère patriote bi waxee, ñoom souvent dañuy xool fu ñuy jaar pour arrêter la. Te man Yàlla xam na ne bu ñu ma woon ne ma kaay wusi, damay dem. Man bu ñu ma woon ne ma dañ laa soxla, damay dem.
Kenn woowu la?
Kenn woowu ma.
Kenn joxu la convocation?
Non, dañ ma woo ne ma dañoo bëgg terrain, comme man ci affaire coopérative d'habitat laa yor. Loolu lañ ma njëkk a laaj sax, dañ ma ne ndax da nga dégg nañ da nga yor coopérative d'habitat. Benn femme moo ma woo, ma ne ko waa si, yor naa coopérative.
Xanaa Sage femme yi ñooy woote.
Waaw, xam nga comme góoru Sénégal moom xëy na dañ naan góor ñi moom jigéen ñi booy jaar si ñoom nga wut jigéen mooy gën a yomb, ndax sama genre gi xam nga dañoo xaw a doy waar, moo tax xëy na ñuy jaar ci jigéen ñi. Bon, après ci la ma femme bi woo ne ma dafa bëgg terrain, ma ne ko d'accord. Après ma ne ko léegi naa la envoyé suñ fiche de renseignement, bu ko defee nga xool ban site moo la intéressé, après ñu waxtaan ci site boobu. Bon, après laa ko envoyé fiche de renseignement bi, mu xool daal di choisir terrain yi nekk yéen, dama seen terrain yi nekk yéen moom vraiment ça m'intéresse. Ma ne ko d'accord, léegi wax ko condition yeeg modalité yeeg yëpp, paiement yeeg yëpp. Mu ne ma d'accord. Mu ne ma léegi qu'est-ce qu'on va faire? Ma ne ko léegi xam naa dañuy jéem a dama lay boole kenn mu yóbbu la foofu nga dem xool yi, bu fekkee bëgg nga après booy jënd nga jënd. Mu ne ma d'accord. Bon, ma gis après nag mu may accélérer quoi. Waaw, mu jigi daf ma ne sax il faut bàyyil, mun naa la yónnee xaalis bi, xam nga le temps may gis terrain. Ma ne ko non, maa ngi koy wax sax naan ko yow bis boo dajee woon ak ku jubul dina la rey. Parce que nan ngay jëndee terrain di envoyé sa xaalis sa gisoo terrain? Nekk da man ñoom laay waxal. Mu ne ma léegi ni ñuy def? Ma ne ko léegi dañuy fixer rendez-vous demain sama bureau, ñu tase sama bureau. Mu ne ma d'accord, amul problème. Bi ma xëyee le matin ma gis ay huit appels en absence. Boobu nag ñaaw naa njort parce que ci guddi gi man wax nañ ma ne ma ñi ngi lay wër. Waaw.
Loo def bañ lay wër?
Ne ma poli nu mu tuddati, waa section de recherche ñi ngi lay wër, man wax nañ ma ko. Du dara sama appartenance politique. Daw ma fenn. Wax bon, wax naa ko nag samay jegeñaale sauf sama soxna, parce que loolu moom mënoo ko wax sa soxna moom, da ngay créer ay problème quoi. Mais wax naa ko samay frère, wax naa ko ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Pastef et tout, ne leen man gars yi ñu may wër, mais nag ne vous en faites pas, man du ma daw, daw ma, maa ngi fii, maa ngi dox samay soxla, bu ñu ma bëggee jàpp nañ ñëw jàpp. Après ma xëyee ma gis ay appel boobu nag ñaaw naa njort ne ñoom la, mais dama ne naa nangu jouer le jeu. Bu fekkee ne gendarme yi la, ñu jàpp ma foo xam ne du nekk sama kër, ñu jàppee ma sama bureau yóbbu ma, moo ma gënal. Bu fekkee du ñoom aussi itam, client buy jënd naa ko jaay, au moins ma am lu ma teg ci loxo soxna si le temps may tëdd Rëbës, parce que xam naa ne moom Rëbës laa jëm moom.
Da nga ko xalaatoon?
Non, dama ko xam parce que dañ ma ko wax. Dañ ma ne ñu ngi lay wër. Te boobu fekk nag Pastef Kër Massar ñu jàpp ñu bëri ñoo xam ne maa ak moom, maa ak ñoom tout le temps on était ensemble, ñoo daan bokk ay réunion et tout. Xam naa ne man moom dañ man dinañ ma jàpp parce que fan yooyu sax ñu bëri ñu ngi ma doon avertir, moytul, bàyyi li ngay partager ci réseaux sociaux yi. Man na leen réseaux sociaux yi partagé wu ma sa lu loi di tere. Lépp lu ma gis loo xam ne luy jëmale sama parti kanam ak Sénégal gi dinaa ko partagé. Xam nga après ci lañ ma d'accord, ma wob xëy woo ndaw si, mu ne ma fu ñuy tase, ma ne ko nañ tase mairie Tivaouane Peulh Apix, parce que sama bureau fa la nekk. Mu ne ma d'accord. Après ma dem taal sama oto dem. Bi ma demee ba ci biir mairie bi ma gaare woo ko, mu ne ma maa ngi ci oto bu weex bi nekk sa kanam. Ma ne ko maa ngi yor oto bu noir bi, maa nekk sa ginnaaw. Mu ne ma nu ñuy def? Ma ne ko xaaral ma def demi tour, nga topp sama ginnaaw ñu dem sama bureau. Dama def demi tour rek, ci la ma benn 4x4 bu weex traversé. Maa ngi naan sax waa chauffeur bi moom du daw nànk, ndekete ñoom la. Dama daw ay 10 mètres rek, moom ñoom ñu gaare seen oto ci digg tali bi. Tout des ma mbëkk leen.
Comme film yi daal.
Comme film yi. Ma dëgg frein, xam naa ne ñoom la. Ma dëgg frein, après ci lañ wàcc ak seeni monot ñëw fëgg verre bi, ma ubbi, ñu ne ma sa Ibrahima Ndao, ma ne leen waaw, ñu ne ma section de recherche. Ma ne leen lu xew, ñu ne ma ah bu ñu demee di nga ko xam. Ma ne leen léegi sama oto nag, ñu ne ma noo oto bi dina am ku ko jël, dina topp suñ ginnaaw. Ma ne leen amul problème. Xam nga lu la bett moo lay mën, mais lu la bettul moom du la mën. Et puis ku deful dara jarul ngay tiit quoi. Après ñu ne ma nañ dem sa bureau, ñu dem ba jub immeuble bi, ma ne leen immeuble bale mooy sama bureau. Ki nekkoon ci kanam daan na ko noonu nañ dëpp, parce que xam naa dañ naan kii fit bu mu àndal ba tiitul deful dara, kon dencul foofu lu ñuy nëbbu quoi, kon xëy na këram. Mu ne ma nag nañ dem sa kër.
Boobu moom ci laa découragé quoi. Parce que ñu ngi ma takkal ay menottes, samay doom a ngi fa, sama soxnaa ngi fa, sama jarbaat a ngi fa, xam nga. Ma ne garaaw, ñu dem. Bi ñu demee ba bi ñuy dugg ci koñ bi sax, maa ngi naan ki ma dendal, benn gendarme bi, maa ngi ko naan menottes yi doo ko tekki balaa waa koñ bi di ma gis yaakaar ne man dama def crime quoi. Mu ne ma non, du ma la accorder benn faveur, si tu fais le con, je fais le con. Lii la ma tontu. Ma ne ko d'accord. Heureusement bi ñuy dugg ci koñ bi di ma wàcce si buntu kër gi, boobu y avait personne, parce que suñu koñ dafay wéet. Ñu sonné, ma tijji, ñu sonné, man maa sonné sax. Après ñoom ñu dugg. Bon, bi ma duggee nag, bi moom soxna si gisee ak menottes moom dafa daanu foofu moom. Waaye dafa daanu foofu parce que xam nga sa jëkkër tàggu la ne la maa ngi liggéey, même pas 30 minutes ñu andi ko ak ay menottes, xam nga. Mu ne ma mais papa, lan moo xew? Moom papa la ma, mais lan moo xew, lan moo xew, qu'est-ce que ça? Ma ne ko non, du dara, defal nànk, xam nga. Ma ne ko defal nànk, defuma dara lu garaaw. Benn gendarme bi moo ne ko non madame, ñoom ñoo ko yëkkati ne ko madame non, defal nànk, sa jëkkër deful dara lu garaaw. Ndax sa jëkkër day politique? Mu ne ko waaw, sama jëkkër day politique. Mu ne ko ndax sa ban parti lay jàppale? Mu ne ko Pastef lay jàppale. Mu ne ko waaw, loolu rek.
Lañ commencé woon di
Sama jabar lañ laaj loolu. Sama jabar tontu leen loolu. Ñu ne ko waaw, loolu rek lañ bëggoon xam. Daana ma an sa néeg? Ma ne man ma woon leen sama néeg. Boobu samay doom a ngi taxaw, booy dañoo tiit ba.
Xale yi gis nañ la ak menottes yi.
Bien sûr, sama taaw du xale, elle a 13 ans, mi ngi def sixième secondaire. Ñeneen ñi taman ñeenti doom yu jigéen laa am, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw jàkkaarloog man. Xam naa dañ naan sama papa ak ponkal yi wër ko lan la war a def quoi. Ku nekk xam naa yaa ngi posé bu question. Bon, après moo leen sama armoire, ñu dugg sama néeg, laaj ma sama armoire, ma wan leen ko, ñu tijji, génne bagage yi. Bon, jël sama ordinateur, jël sama portable. Bon, après jëlaatuñ fa dara quoi. Tijji nañ trois, xool nañ fépp. Man maa ngi naan sax ñii lan la ñuy seet, parce que xaw ma lu ñuy seet. Bon, après ci lañ ma yóbbu ne ma léegi nañ dem. Bon, bi ma génnee nag moom, jour boobu moom dégg naa kër ga moom loolu sax bi ma génnee lañ ma ko nettali quoi. Na ma bu koy moom seen yuuxu yi foo dool di ko dégg, xam nga. Après ci lañ ma jël yóbbu ma section de recherche, ma def 3 jours. Bi ma jógee section de recherche, néeg bu tàng nag foofu.
Mais 3 jours yi naka la demee?
Tàng, néeg bu xat lañ ma dugal, néeg boo xam ne ñaari mer gàddu lañ fa def yu ndaw yi. Néeg bi amatul espace, kon xam nga néeg boobu day tuuti. Ñaari mer gàddu yi donc moo jël espace yu néeg bi yépp. Bon, amul fenêtre, amul lampe. Bu 18 heures xasee ba jot, daanaka doo xam ban heure a jot. Yow waxtu julli da ngay à peu près rek. Bon, après ma def fa 3 jours, doo nelaw presque parce que dafa tàng, yooyu dañ lay sonal. Après ci lañ ma jël yóbbu ma central. Bon, central def naa fa retour de parquet une semaine. Ba boolee lépp ça fait 10 jours. Après nag da ngay dem ba yow da ngay yàkkamtee dem Rebeuss, parce que central aussi tamit kaña yi guddi gi duñ la bàyyi nga nelaw. Moom bu 18 heures xasee ba jot, kaña yi ñooy fanaan sa kaw. Boo yéegul ci kaw pied bi daal moom doo waxuma la nelaw, mais yow kaña yi sax déjà dañ lay non dañ lay jaaxal quoi, parce que nga naan Sénégal lii gars yi ñu ngi koy dund te kaña yi mën nañ leen rey.
Kon
Mën nañ leen posone, mais dañ naan noonu nañ ko bàyyi fii, ku fi ñëw moom saa yi doo nelaw moom.
Kon kaña yi ñuy wax central dëgg la.
Waaye yow kaña yi soxna si, te kaña yooyu bokk sax kaña yi ngay gis si biti.
Yu mel nan la?
Yu yam la, du kaña yu rëy de, mais dañoo bari.
Waaw, ñoom ñoo ko tey bàyyi ko foofu.
Ah bien sûr.
Kaña am na de.
Non, ñoom ñoo ko tey.
Kaña yi dafa bari.
Ñoom ñoo ko tey. Man tey
Yow dund nga kaña yi.
Naaxu kaña.
Kaña yi dañ fa bëri.
Lu fa nekk si kaña ëpp Ëpp na.
Une semaine. Da ngay dem ba benn instant nag yow da ngay yàkkamti dem Rebeuss sax, parce que dund bi foofu dafay métti, sa famille duñ la mën a gis. Ku dugg ñu ne la doo fi dugg, xam nga. Ñun sax tane woon nañ parce que am na ñu ñu doon dugalal ay lekk suñu famille ak waa Pastef. Ñun waa Pastef kañu doon andi lekk sax dañ kaa mucc jàpp moom it.
Kan la?
Muy Abdoulahat Diop.
Da mën a andi lekk bi.
Waaw, moom moo ñu fa njëkk a andi lekk. Andilaatal ñu fa lekk, andil ñu fa ay yére. Bon, man am na benn copain boo xam ne Jaxaay la nekk, maa ngi moom ñoo lañ jàppandoo même jour. Man dañ ma andi section de recherche, même pas 30 minutes moom it mu yegg si. Man bracelet am sax moo tax ma xalaat ne Pastef la bokk. Parce que xamante wuñu woon quoi, foofu lañ xamante. Bon, laat doon ñu andil ay lekk ak yooyu, wax naa ko, nee naa ko Maguette, mu naa ma ne ko laat li muy def nii moom dafa mi ngi exposé boppam quoi. Parce que en tant que coordonnateur, bon, ñi ngi jàpp gars yi, moom mu ñëw di ñu andi lekk.
Waaw, bu fekkee deful dara, il n'a rien à
Mu ne ma laat de saa yoonam nekk su fi ne ku ko jàpp ak ku ko jàpp la yemale, xam nga. Ñun dañu jàpp quelques jours laa dégg, après ñu ne ñu laxaat jàpp nañ ko. Rebeuss sax su ma juumul 2 jours lañ fa rawoon, quelques jours lañ fa rawante quoi. Bon, noonu après ci la ñu jël nag yóbbu juge bi ñu jour bi ñu rencontré juge bi le 25 juillet. Bon, après ci la ñu wax nañu carrément. Bon, man dama dugg si rek, mu ne ma Ndaw affaire yi, ma ne ko waaw, c'est Ibrahima Ndaw. Mu ne ma est-ce que gis nga li la procureur bindal yëpp? Ma ne ko waaw, gis naa ko, parce que jotoon naa ci lire tuuti. Bon, aw ma jotu lire lépp parce que dafa bëri, mais xam naa ne tur yi rek la ñuy changer, Mais même chef d'inculpation yi.
Yan chef d'inculpation la doon toppee yow?
Bon, acte de terrorisme, association de malfaiteurs ci koo xam ne moom kese nga jàpp. Lan? Appel à l'insurrection, manifestation interdite.
Participation à une manifestation.
C'est ça.
Entraînant des morts.
Voilà.
Maîtriser ko de.
Voilà, menace à la sécurité publique, yooyu lañ lay bindal quoi. Yoo xam ne daanaka yow bu si nekk buñ ko xoolee boo saagul mën nga si tëdd 10 ans moom. Xam nga, parce que dañuy wax force spéciale, mais ñun ak ñoom boo xoolee même chef d'inculpation yi la. Xëy na ñoom dañ leen a ñoom lañ njëkk a jàpp. Parce que yu mel noonu ñi njëkk a jàpp souvent ñoom la ñuy ëpp lu ñuy tudd. Mais tur yi la ñuy changer rek. Bon, ne ma nag d'après li procureur bind nii nag, mënuñ laa bañ a bindal mandat de dépôt. Xam nga, ci la ñu bindal mandat de dépôt, voilà.
Nga dem Rebeuss.
Ma dem Rebeuss, def naa fa presque 8 mois. Bi may ñibbi tamit noonu la, dama xëy rek ñu ne ma Ibrahima Ndaw, ma ne leen waaw, fekk maa ngi jàpp bay waaj a julli timis. Ibrahima Ndaw, ma ne leen waaw, ñu ne ma da ngay ñibbi.
Nga def noonu?
Bon, c'est-à-dire biñ ne ma da ngay ñibbi, kontaanuma trop parce que am na ñu ma nekkal ci néeg bi ñoo xam ne am na si ñoom sax fa laa leen fekk, parce que am na ñoom depuis mois de mars lañ leen jàppoon. Am na ci koo xam ne 15 jours moo desoon ci mariage am ñu jàpp ko. Il paraît que sax ay tissu jabaram la doon jëli ñu jàpp ko. Xam nga yow mënuñ la wax da ngay ñibbi après ngay kontaan quoi, parce que ñii fi nga leen fekk nga nar leen fi bàyyi ci condition yoo xam ne yow. Parce que li ngay dund ci kaso bi yëpp moom lu si bëri da ngay bàyyi ba génn. Soo ko wax seen waa kër. Mais am na yoo xam ne même ci plateau télé nii sax mën nga ko wax, gars yi duñ la gëm. Mën nga ko wax, gars yi duñ la gëm, wala ñu jàpp ne sax da ngay mettre en mal administration pénitentiaire bi ak population bi, alors que day nekk loo xam ne da nga ko faa dund. Noonu daal lañ ma jàppee, dugal ma Rebeuss, noonu lañ ma xëyee ne ma da ngay ñibbi, daw ma enquête, daw ma fenn. Parce que amul dara luñ ma toppee.
À part sa bi lay inculpé, placé le sous mandat de dépôt, amul benn yoon boo xam ne yóbbu nañ la ci juge d'instruction mu déglu laak wala nga déposé ay LP ak yooyu?
Bon, bi ma fay def ay 4 voire 5 mois yooyu ne après wax nañ ma ko quoi, ne woon nañ ma sama avocat déposé loon na ma LP. Mais bi ma toogee presque ay, parce que LP normalement warul dépasser 15 jours. Am na ñu naan 45 jours, mais 15 jours moom war nga si jot réponse. Bi ma toogee ba mu ab un mois ci laa xam ne bon, ça n'a pas abouti, ma continuer toog muñ, parce que foo xam ne da ngaa ñëw am ñoo fa fekk, mu leer na la yow ñii fi nga leen fekk ëppoo leen relation, ëppoo leen dara, te fekkuñ ci ñoom dara, jàpp toppeewuñ leen dara, nga fekk leen fa. Kon chaque jour da ngay jàpp ne man balaa maa ñibbi xanaa ñooñu au moins ñoom dina ñibbi.
Mos nañ la déglu ci temps bi nga fa toog yëpp? Kenn mosu la déglu?
Non, kenn mosuma déglu.
Mosoo dem tribunal?
Mosuma dem tribunal, mosuñ ma convoqué, mosuñ ma wax dara. Man daal ñu ma dugalee noonu Rebeuss.
Noonu la génn.
Sama juge d'instruction ba tey jii may wax ak yow tegante waatuñu ko.
D'accord, monsieur Camara, sànq yaa ngi yemoon ci lu am solo la doon nettali ginnaaw.